Bismillahi rahmaani rahim. Mu mel ni ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mi ñuy tënkal fii ci sunu bind bi ñu bëgg koo dajale mu nekk benn bind ci nafar nan la ñuy jullee ngir am yaakaar ci sunuy julli insha Allah bi taqsir. Mu ne fasul bunta ngi nii yuzkaru boo xam ne dees na ci fàttali fii ci biir alxushuu ak ragallu ci sunu borom fi salaati ca ba ñuy julli, wa maa ak lépp loo xam ne yataallaqu bihi dana ca aju. Mu ne xan na sa bind na fii taalifihi ca téeréem ba te mu jubli ca al imaamul axdariyu man alima ca ko ko xam bi anna salaata naka julli nuurun ak leer la azuma gu mag. Wa anna zaaka mu ne naka foofee an nuur am nag leer moom julli yasruxu buy leeral bihi ci moom julli boobule xal ba mu salli julli googule xal ba mu salli xolob ki aji julli. Waaye nag xaashian kay julli te ragal Yàlla fantabihi na nga yeewu ci xam loolu le. Moo tax mu ne fa ne ataytaha bu dikkatee xal ba ka sa xol nag ansi na nga ko dal di setal wecci min hazihi dunya ci jile àddina wa ma fiha ma ak lépp loo xam ne méngoon ak àddina. Waaye muraaxabati su ko defee nga fuglu nag mawlaaka sa boroom laa tastaxil bul yittewoo keneen la zi li wajihi lu dul ci xar kanamu sunu boroom jëmmi sunu boroom tu salli ma nga xam ne moo tax ngay julli fam tasit na nga melowoo loolu le. Mu ne waa taxi dan na nga fas anna salaataka naka sa julli ku doowoon ak toroxlu la ci Yàlla bi sajjatin ci sujjóot ya ngay def bi qiyaamin ak ci taxawaay ba ngay def wa rukuun ak ci um ya ngay jàpp di ko rukuun. Wa annaha naka moom julli bokk na ci te waa doon nga xam ne ak toroxlu la lillaahi ngir Yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga fa ma lahu déet mu ñeel ko moom Yàlla mu daahir luñ koy mën a méngal. Bi haasil ashyaa ne na yi la meloo nag wa du'a ak ñaan yi ngay ñaan ci biir julli wa zikri ak fàttali gi ngay def ci biir julli wa tasbihi ak sabbal gi nga koy def wa nidaay ak woote gi nga koy woote mooy ñaan yaag yépp. Ay dan xamal ba tey ne wa ijlaarun des na ko ca màggal wa taazimun ak i màggal lahu ñeel ko Yàlla rek moo ko yelloo ci biir julli moo ko moom. Bil xafdi ci lunkul yi ngay def wa takbiiri ak ci kabbar yi ngay def raa ay kullahu na nga sàmmonte yooyu yépp. Moo ne wa xaafisan na nga wattu ala salaati ci julli annaha naka moom julli xayrul ibaadi moo gën ci jaamu Yàlla yi fa azim na nga aji màggal mbiri sha'naha moom julli. Mu ne laa tatruki bul bàyyi a seytaane noon ba moom seytaane xataa yalaba bam lay foye bi xal bi ci sa xol laa tamil bul jeng luhu ñaal ko mukk fa tu'tabaadi ngay aji yeddu ëllëg. Li annahu nee na ndax seytaane kat yet misu dafa bëgg a nër nëralal rek nuura xal bi ka sa leeru xol wa lazzati ak bànneexu bi nga xam ne nekk na min nuurihaa ci leeru julli yaxaruma ko mu bëgg la ko xañ. Alayka kon yow julli bi war na ci yow fiiha boo nekkee ci biir julli bi idaamatil xusuu nga saxoo ak ragal Yàlla wa zuhdi ak aji dëddu fii umuuri dunya mboolem mbiri àddina alxuduu'i ngir am ak toroxlu ci sunu borom. Waalam mu ne na nga xam bi annaha naka moom julli tanha daf lay tere anil fahshaa ci def lu ñaaw wal munkari ak lu ñu sib bi la xafaa in ci lu dul sax ak nëbb. Laakin waaye nag za ci loolee sabab bi mi ngi mën a tukkee nag alxusuu ci kaw ragal Yàlla rek la mën a tënkoo nga am ko laa bi xayrihi waaye mënoo ko am ci leneen lu dul ragal Yàlla. Nee na faxsha na nga ragal kon wanaa ii te na nga aji sori al malala ak yokkat lii ñu lay wax bul ci amu yokkat. Mu ne fakkut na nga nekk bi rabbika sa boroom za istiaana di ko aji ndimbandikoo almuin mooy ko aji ndimbandi ab jaamam ci boroom ndimbal ku ko sàkku moo ko am. Waaye nee na in istaanta boo ndimbandikoo nag bi xayrihi ci keneen ku dul moom Yàlla subhanahu laa tuaanu doo am ndimbal. Kon nee na képp kuy dimbandikoo na nga dimbandikoo ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye firiwul nag ne kenn du jóg di sa yitte wala say bëgg-bëgg sa moroomu doomu aadama, ndax lépp lu Yàlla def da koo jaarale ci ay doomu aadama, da ko jaarale ci nit. Moo tax man laa yashkuru naas laa yashkuru laa. Yàlla daf ñoo jàngal yonent bi leeralal ñu képp koo xam ne doo sant doomu aadama doo sant Yàlla. Kon jullit bi sant Yàlla na ko njëkk a tënke ci sant doomu aadama bi Yàlla jaarale ay mbiram ci doomu aadama. Waaye leen lu dul loolu rek safaan day dugg te moom bëgg indi rëy wala bëgg indi keñaan, ndax Yàlla lépp lu mu def da ko jaarale ci ay doomu aadama. Kon lépp Yàlla da ko jaarale ci nit, waaye kon lépp nit lu mu am na ko sant Yàlla, waaye nag na sant it ki Yàlla def mu jaar ci kooku moo xam wàllu lu mu mën a doon ala kulli xaalin ci ay ngëneel. Kon incha Allah sunu bind tey ci sunu Jawhar Nafis ñu taxawlu foofu di wax wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.